Sama gars yi, nuyooti naa leen fa ma leen daan nuyoo ci seen émission bii di lii ñuy nëpp nëppal nañ ko waxtaane. Tey nag ñuy waxtaane lan? Ouverture des classes. Di waxtaan ak sama doom yi, sama rakk yi, parents d'élèves yi ak prof yi, bàyyiwuñu kenn. Di commencer ci parents d'élèves yi, ndax am na ci ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla, bu ñu inscrire seen doom ba pare, booba la ñuy gëj école. Duñu xam nu mu fa nekkee, duñu xam mi ngi jàngi, duñu xam jàngiwul, duñu xam mi ngi am jàmm, duñu xam amul jàmm, duñu xam naka la nekk ca école ba, duñu xam yendoom. Li ñuy xam rek mooy dem na, ñëw na. Bu ñëwee, ñu ngi koy jóoral ay ndab, ñu ngi koy jóoral fóot, ñi ngi yóbbu fitam ba nga xam ni élève bi du jàng ca école ba, du jàng ci kër gi. Dañuy wax nag élève moom, bu école xasee ubbi, kii yam yëpp dafay changer, emploi am yëpp dafay changer. Ni mu daan nekkee avant école di ubbi dootul nekk noonu nag bi école ubbee. Da nga koy daal di may jàmm, may ko heure boo xam ne moom lay jàng te di ko surveiller. Surtout nag sax téléphone yi, ñu wàññi téléphone yi, xam ne nag école dafa ubbi. Ah, wax dëgg Yàlla, élèves yi tamit nañu xam ni seen yeel moo gudd, mais ñoom ñëpp ay xale lañu. Xale nag bu tolloo ki ko war a jàngal, day defee ni ñoom ñaar ñoo maase, fekk maase wuñu. Ki la war a jàngal dafa am xam-xam bu nekk ci moom, mu war koo def ci yow, te soo yaruwul doo ko am. Ah, prof yi nag nañu xam ne ñoom tam, bu élève bi génnee ca kër ga ñëw ci école bi, ñoom ñooy ay kilifaam. Ñu jàppe xale yi comme seen doom, jàppe xale yi comme seen rakk, jàppe xale yi comme seen xarit, te comprendre leen. Xale yi tamit nañu xam ni bu ñu yaruwul, nanguwuñu, nooyuñu, nanguwuñu ñu digal leen, ñu orienté leen, li ñu war a sàkkoo ca école ba duñu ko fa jële. Kon ñu xam ne rek wax dëgg Yàlla, mbir la moo xamante ni parent bi day jàpp, prof bi day jàpp, élève bi day jàpp. Ñi nga xam ne tamit dañuy xaar ba heure pause ñuy këf xale yeeg di gaare seen oto ci buntu école yi, nañu xam ne xale yi seen ay doom lañ comme doom yi ñu bàyyi ca kër ga, seen ay jarbaat comme ni ñu bàyyi ca kër ga, ñoo xam dañoo am avenir, ñu am ci ñoom yaakaar, di leen séentu fu sori. Di waxaat tamit parents yi nañuy jóg, même bu dara xewul, kenn woowu la, nga dem ca école ba, xool prof bi, wax ak moom, dénkaat ko sa doom, ñaaxaat xale bi, te bàyyi bu bac ñëwee wala examen ñëw wala compo ñëw nga ne xale bi par force da ngay indi note bu baax. Déedéet, nga naan ko maa ngi lay ñaanal nga am lu baax te nga góorgóorlu. Xale bi lii koy may jom ci moom la nekk. Moom mooy dem ci école ba nekk fa ak ay moroomam, te du nangu kenn raw ko bu dee boroom jom la. Léegi nag yow da nga koy dolli rek, waaye boo indiwul note bu baax doo dugg ci kër geeg, boo indiwul note bu baax nangam ak xoola sa doomu taan diw ak xoola sa doomu taan nangam, te xale yi di dugg ci yu ñu war te dugg, di nangu ñu leen di chantage. Kon nañ ci bàyyi xel. Tey lii laa leen indil ci seen émission bii di li ñuy nëpp nëppal, ñu war koo waxtaane. Muy ànd ak yéen nag ci actualité rek, lépp loo xew rek ñu indi ci suñu ay xalaat, di ci tàllal loxo tamit ñi nga xamante ni borom xam-xam lañ, ay borom xel yu sell, ñu dolli ñu ci ñun tam. Di leen nuyu, di leen ziar, di leen wax ni semaine bi moom ñi ngi ci xale yi rek. Topp leen suñu yeneen vidéo, bu leen fàttee abonné te di ko partager. Jërë ngeen jëf.